بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. مبارك الابتداء، ميمون الانتهاء. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فهذا كنز المهتدين في الصلاة على خير المرسلين، يقرأ صباحا ومساء على نية امتثال أمر الله تعالى فيما أمر به من الصلاة.
30 at la fi am yu teg benn wala ñaar. Boobu Cheikhul Khadim sunu yaakaar tout tànk la ci zaahir. Takkusaan la woo sëriñ ba ñu génn, mu ne ko sama borom dafa maa xamal ne man ak yow ñaari jant lañu, te ñaari jant du ñu fenkandoo ci benn bëccëg. Sëriñ bi sëgg rek, mu ne ko ni ñuy def mooy benn jant bi day so, benn bi fenk. Daa de ko Ahmadu, dénk naa la Cheikh Anta, man bàyyil ma so da nga fenk. Laata ñoo jël tamit si la dellu ci borom. Kooku mooy tawu sëñ jàng bu tedd bi. Yaakaar naa ni buñ tuddee maam Thierno Ibra Faty doy na sëkk, buñ tuddee Cheikh Seydil Muxtaar maam Cheikh Anta doy na sëkk. Sëñ Tuubaa doog a dikk, nga xam ne sëriñ bi barabam moo ko tànnal waajuru góor, tànnal ko waajuru jigéen. Nañu xam ne soxna Jaara mii ñuy wax, lu ngeen dégg ci moom, lu ñu naw ci moom, lu ñu yaakaar ci moom, ci ron sëñ bi la ko liggéeyee. Maanaam mën a wut am na njariñ, waaye ci kaw ngay wute fu mu am. Waaw, fa ngay li ngay wut, fa nga koy wute am fa, ca la wut gi am njariñ. Waaye boo dee wut fu mu amut, sa coono du feeñ. Soxna Jaara nag, ki mu doon liggéeyal am nag pay. Te lu ngeen dégg ci soxna Jaara rek, jëmm ji moo ko fàggul. Ni sëñ Mbàkke Anta defal nag sëñ Tuubaa, noonu la def ak maam Mor Jaara, maam Jaara. Maanaam bëgg maam Jaara yëkkatiku moo tax mu mel ne ku suulu, ndax maam Jaara da ko yëkkati woon ba ca kaw. Bi mu demee maam Jaara dem nag, mu yëkkati maam Jaara ba ca kaw. Waaye nag ku ne xam na ne dikk fii ci barabam bii, liggéeyal fi Yàlla ci alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi, kon lu waaye gàtt gàtt xam war naa xam ne loolu neex na Sëñ Tuubaa ba yegg ci lool. Kon nag nañ ci dolli yitte ak pastéef. Waaw, kooku sax wax nga dëgg, sa turandoo wax nga dëgg, maa ngi tuub. Maanaam amoon na doom ci ñuy wax Abibullahi. Waaw, sëñ Abibullahi moom yi mook sëñ mag bi ñoo bokk lépp, moo topp ci moom, mu nga Xuru Mbàkke. Maanaam ci gàttal, 2 at la fi am ci kaw ci suuf. Waaye li ci gën a yéeme mooy soxna Jaara nee na bi mu gënee jamono, ci guddi ko la tàmbalee dégg muy tare alquran, tàmbalee fatihatul kitab, di jàng ay isib nangam isib yu mu jàng taxaw. Keroog bi mu wàccee kaamil bi, guddi googu la wàcc liggéey. Te booba tollagul ci bàyyi mbootu feragul. Maanaam biñ ko waxee sëñ Mor Anta Sali, daf cee tàng lool, ndax lu ko sama borom xamaloon ci sëñ Abibu moom yi. Mu ne nañ ko dencal. Bañ ko dencee ba àggal ba dem tëdd, dañoo jékki-jékki dégg lu mel ne bomb bu tàkk ci Mbàkke, ci Xuru Mbàkke. Ñu jàpp na lu ne du sëñ Mor génnee rek, daa wax wuti barab ba naan Abibu dem na, Abibu dem na, Abibu dem na. Bañ egg si, mu ne nañ gas fi ñu ko defoon. Ñu gas, fekk ñu fa dara. Mu ne xamal naan Abibu nii lay def. Kooku maanaam doomi jëmm ju baax ji la. Kon te sëñ Tuubaa daana wax ne moom yi de su feeñoon kenn du ma xam, ndax dana woon waa àdduna lu tax kenn du ma soxlaa xam ba di ma xam. Waaye lépp da nga koy delluwaat ci jëmm ji, xam ne moom moo toll noonu sëñ Mor Jaara, sëñ Mor Anta Sali. Ba defee kon nag ñu fas yéene soobu ci liggéey bi. Waaw, ci soobin wu sell. Kenn ku ne li nga bëgg a def lépp def ko, ndekkil, galax ndikool, defal lépp.
Waaye buñ bu defee kon nag ñu fas yéene soobu ci liggéey bi. Waaw, ci soobin wu sell. Kenn ku ne li nga bëgg a def lépp def ko, ndekkil, galax ndikool, defal lépp. Waaye bu loolu noppee nag, téléphone yeeg lépp nañ ko woon gannaaw, ndax ku ne sa borom dama ne ba mu ne nga ne waratoo wax ak sa morom. Ku ne sa borom dama ne ba mu ne nga ne waratoo wax ak sa morom, te ba saa boo ne gay xasida di wax di jàng, sa borom ngay waxal. Cheikh Rafal dane alxuraan ak xasida, alxuraan nee na mooy nettali waxi buur, waaye nee na jàng xasida mooy wax ak buur. Waaw, nee na wax ak buur nag ab xeejo koy def, nettali waxi buur moom ku ne mën nga ko. Waaw, wax ak sa borom jege ko waral ca xasida mooy jege sa borom di wax ak moom. Kon nañ ci bàyyi xel, bàyyi xel. Jëf ji nag li muy bari bari jëmm la, fi ne ay jëmm tëdd fii, waaye mënatuñoo def, mënatuñoo wax, ndax lan? Daa am lu ci jóge, mooy ruu gi. Jëmm bu amul ruu du def, du wax, mënta def, mënta dindi. Waaye saa bu ci ruu nekkee rek, boo waxee mu tontu la, bu jëf jotee mu jëf. Jëf nag lu mu rëy rëy, teewlu ko mooy ruu gi. Boo teewlu rek jëf ci am na ruu, mën naa jëriñ. Boo teewluwul aba maanaam amul solo. Kon nag ñu gën a teewlu liggéey bi, parce que yéene defee ko nin ko yéenee, teg ko ci loxol Sëriñ Fallu Mbàkke moom Cheikh Mourtala mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu ne ci barab bi féetewoo yi, mu jaarale ko ci ki nga xam ne mooy buntu Sëñ Tuubaa di Sëñ Muntaxa, mu tegal na ko ci loxol Sëñ Tuubaa, mu tegal na ko ci loxol Sëñ Maam Mor. Liggéey baa nga, waaleykum salaam. Mooy ñu bokkaat teewlu. Xam ngeen ne sëriñ bi barab bu ne da koo teg ci ay loxo. Barab bii ci coobaree Sëñ Tuubaa ci loxol Cheikh Mouhamadul Mourtada la ko teg, wér Yàlla. Moom it mu téyel ko Sëñ Tuubaa, xoolu njabootam ba Sëriñ Fàllu doy ko, mu teg ko ci loxoom, mu yor ko yorin mu rafet. Njabootu Sëñ Tuubaa gépp dikk nañ fii. Bu ma ko waxee léegi, barab bi barab bu ñor Sëñ Tuubaa la, ndax ñëwal na fi boppam. Soxna Anta Ndiaye mi waajuru Sëriñ Mbàkke Anta, di waajuru Maam Cheikh Anta, fii la nekk ci barab bii. Miir bii daaw la ko Sëriñ Muntaxa defarlu, Sëriñ Moustapha Lakaram. Gannaaw bi la wax Sëñ Fàllu ne ko daa bëgg ñu defar barab bii ba ku fi dugg sam xel dem Poroxaan, ku dem Poroxaan sam xel dem fii. Liggéey baa ngi nii di dox. Fii nag damay ab wax Sëriñ Souhaïbou, daa mës a ñëw Xuru Mbàkke, bu muy génn def na sëñ ba Jaxate, xam naa doo bari gande. Mu ne ko xam naa ñu bari dañ may romb rek. Mu ne ko ah kay, day gaar bu ñu muur, ku amul muur doo fa jaar. Mu ne ko Xuru Mbàkke day gaar bu ñu muur, ku amul muur doo fa jaar. Waaye fii tamit loolu la bokk, waxtu la woo xam ne waxtoom daa yegg seegul, ab denc la. Maa ngi doon wax sëñ Ibrahima Diop mii, ma ne ko alhamdulilah, noonu bi ñu Sëriñ Tuubaa yeeyee ci ñu dem, nga xam ne fii ne boo ñëwee noonu la neex ngay tibbee, sa sago ngay lekke, ndax doo giiroo. Waaye ci kanam tuuti nag ngir moo fi am, ku ñëw boo yambaree da ngay sooy. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon gannaaw dikk nanu, nan fexe ba liñ soxla lépp ñu jël ko ba yegg ca sëñ Aliou Touré lam daan wax ak Sëñ Tuubaa. Bu masaan toog fi sëriñ bi ba sëriñ bi ñaan, day bank ay loxoom. Bu ñu ko nee Aliou Touré doo ñaan, mu ne ko barikal la Mbàkke, joxal ndaw ñi, mag ñi doyal nañu. Waaw, bu Sëñ Tuubaa di ñaan day bank ay loxoom, ndax nee na doy na, bëggatul dara dikk. Waaw, ne ko joxal ndaw ñi, mag ñi doyal nañu. Te Sëñ Tuubaa moom foo ko kupp mu fay la fa. Danoo bëgg a giijal ci moom, doyal sëkk ba dootuñu laaj dara, te mën na ko. Fii barab la. Ma ñëwee takk sama ndëgg ñoo man leen fii moom ku fi ñëw di gone, bàyyi bu mag ñaa ngi nii. Waaw, waaye ndey mag ñi tam ngi nii, Soxna Anta Ndiaye. Waaw, di koo xam ne ab liggéeyam day liggéeyu biir, waaye lépp moom la. Ndax Sëñ Tuubaa li muy rëy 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 rëy, li muy am am njariñ, tastifu Soxna Anta Ndiaye moo ko faggu. Ndax moo xool sëñ Moor ba xam ne kii dara ngi ci, xool Soxna Jaara ba mu xam ne kii mën naa am dara, mu lijjanti ñu ànd. Kon kooku dara la. Su ko defee sunu sangu bu baax bi moo fi yebal ñaari leeram yii. Cheikh Moustapha mi mooy jëwriñ njaboot bi, ànd ak rakkam ji sëñ Abo, ñëw teewal fi sëriñ bi ngir jataay bi du mën a yàgg.
Bu ñu defee dañu war a def yëpp rek, sëñ bi day ñëw ñaanal ñu, yeewi mbooloo mi dellu. Su ko defee kon dañuy jox sëñ bi kàddu mu sëñ yow yaay njëkk. Waaw, su ko defee mu maanaam li muy njëkkee mooy dafa am yéene ci ay abyaat wala ay kalibaat yu sëriñ bi defoon ci waajuram mu tedd bi ngir xam la dëgg-dëgg kan mooy sëñ Mor Anta Sali. Loolu dana ci baax ñu bokk ko yóbbaale, waajale ko. Su ko defee bu ci noppee ñu jox Cheikh Moustapha moom it, sëñ Moustapha, waaw, ñu jox sëñ Moustapha kàddu gi moom it wax ci turu sëriñ bi, waxtaan ak mbooloo mi, yeew soññiwaat leen, daggiwaat leen. Su ko defee nag ñu mën a jëli sëriñ bi mu ñëw ñaanante ak mbooloo mi. Bu ko defee maanaam sëñ bi ñëw day indaale xéewal yi yu biir yi ak yu biti lay indaale. Su ñëwee jox ñu xéewal yi biir yi, bu delloo ñu jox ñu xéewal yi biti yi, ñu xewloo ko mën a delluwaat. Kon loolu mooy kàddu bismillah.